Rubunduburu pram.
RFM.
Demuloo dikkulooy, am nga kilifa te farataal nga nëbb say cër, foonuloo héroïne, bokkuloo ci jigéen ñi tey. Jëli naa la oo, nand naa la rubunduburu pram. Jigéen warul fowe boppam, jigéen amul lu dul boppam, jigéen du jaay boppam, jigéen ju baaxoo koy xam. Médecin yu jigéen yaa ngi ci réew mi, avocat yu jigéen yaa ngi ci réew mi, jigéen moom la Yàlla cëral.
Ndeysaan.
Ndax jigéen xam na boppam. Jigéen a ñuy wettal, moo ñuy toggal, moo ñuy fóotal, moo ñuy jural, moo ñuy sàmmal, ndax jigéen xam na boppam. Kinne yaayu gone yaa ngi nii.
Ndeysaan.
Kinne Juuf tey demul dikkul.
Ndeysaan.
Kinne mi sama soxna xam na boppam.
Wax ju rëy jaa ngi noonu. Voilà, Kiné ngi nii te Kiné mi demul dikkul te sama soxna la te xam na boppam. Am na message boo xam ne on a l'habitude de l'entendre ci Thione Ballago Seck, mais sur ce titre dafa yéeme. Foofu nag laay jaaree ngir dalal Youssou Dieng. Moom nag, comme ni ma koy waxee à chaque fois, moo xam bu ma fekkee ca télé ba wala mu fekk ma fii, c'est toujours un plaisir de le recevoir. Non seulement cër bi ñu am ci moom ak ni ñu ko fonkee ak ni ñu ko bëggee. Moi j'ai dama fonk di déglu Youssou Dieng, moo xam ci sortie yi muy def wala sax ci musique am en général, di nit koo xamante ni di ko dégg, pour man musique sénégalaise daf ko soxla. Alaaji Youssou, ñu ngi lay nuyu, am mbégte dalal la bu baax ci rajo Futurs Médias.
Jërëjëf DJ Kals, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax. Di nuyu mbokk yi ma fi fekk yëpp. Di leen tatagal. Di leen ziar bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waaye nuyu auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu actuellement ci RFM, à travers tout le Sénégal. Di am contentement ci invitation bi.
Jërëjëf. Fii la ëppee Youssou. Balaa may bàyyi Vito mu nuyonte ak yow, di la tàmbalee rek ay xëy na ay kàddu jaal, di la jaal ci li nga xam ne ñun ñëpp ko bokk. Samedi bi weesu la woon, tey la def une semaine. Defe naa ñu ngi ko yëgee woon juste après bi ñu defee émission ba noppi, ci la xibaar bi yegg si. Encore une fois ñu lay jaale bu baax ci li nga xam ne ñun ñëpp ko bokk. À chaque fois nag bu ñuy xalaat Thione Ballago Seck ak njabootam, suñu xel dafay dem ci yow. Déjà balaa ñoo dugg ci waxtaan wi, comment tu as vécu ces moments très difficiles? Ça fait une semaine ñu yëg génn àdduna wu Kiné Diouf.
Jërëjëf Kals, mettit rek ak tristesse, ndax àdduna moom lu metti yàgg na fi gaal. Waaye damay dem ci la ndaanaan ba wax, muy Souleymane Faye. Dégg nga ko mi naan saa su ne ngay dégg ñuy tàggi ay doomi aadama ci rajo bi te du la saf. Waaye buñ la tàggee ku la jege, sa àdduna yëppay tukki. Waaw, xam nga loolu moom, saa su ne nit dund ko.
Dëgg la.
Waaw, biñ ko yëgee léegi metti, te rawatina nag génnub àdduna boo xam ne dafa xewewul ci réew mi. Mu ngi xewee bitim réew. Nga xam ne ba ngay jot koor bi, dafay metti.
Dafay metti, dëgg la.
Waaw, ba ngay jot koor bi, saa yoo xëyee day nekk dëj bu bees. Donc lu metti la woon. Wax fa dëgg Yàlla, metti ba léegi Sénégal yëpp mettitlu ko. Waaye loolu bokk na ci lu tax mu oyof.
Dëgg la.
Xam nga yan bu diisee, buñ la ko jàppalee rek mu mujj oyof.
Dëgg la.
Te yan bi li muy diis diis diis, Sénégalais yi jàppale nañ ko Wally Seck ba oyof na ci moom. Donc dafay wane ne rek Kals mën nañoo xuloo, ndax xuloo yëfi doomi aadama la. Waaye duñu xaste.
Déedéet.
Waaw, ndax bu ñu xastantee rek mu ñaaw, ndax Sénégal lu ñuy wax rek mooy li am. Benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te am na yoo xamante ni kenn yéenewu ko sax sa noon, waxuma laa koo seexal jàmm. Waaw, donc
Lu metti la.
Waaw, ñu ngi remercier Sénégalais yëpp ci seen taxawaay.
Jërëjëf.
Ndax yëf yi moom amul kuy xëyee ci réew mi rek te mettiwul.
Te mettiwu la.
Waaw, ndax ni mu demee la. Ndax ni mu tegloo la. Waaye nag ki ko defa ko sañ. Waaw, Souleymane Faye teg na ca way wa ni.
Dëgg la.
Yàlla yaay buur, ndax yaay Yàlla.
Wallaay, dëgg la.
Yaa sañ a teg doomu aadama bi lu ko metti te du la sañ a mere.
Te du la sañ a mere.
Waaw.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon nag
Dëgg la. Alors Vito, ñi ngi dalal Youssou Dieng. Bu ñu ko waxee nag, wax ndaanaan, wax koo xam ne miin nañ ko surtout ci famille bi, Thione Ballago Seck.
Wallaay.
Voilà.
Thione Seck moo doon wax, Papa Thione moo doon wax ne ci Mbarodi: Yàlla yaay buur, bilaay kenn du yow.
Bilaay kenn
ku jaamul ba dee perte nga.
Perte nga. Dëgg la.
Buur Yàlla yaay buur, kenn du yow a yow.
Bilaay.
Ku jaamul ba dee sànku nga. Tey nag bu dee da nga bëgg waxtaanee kii di ndem si Yàlla Jaaga Diouf, bëgg ci jaare waxtaane ci carrière Papa Thione nga xamante ne géej la. Invité ci ki nga xamante ne moo di Youssou Dieng. Waaw, Youssou moom xam naa ne am personnalité, am dignité, xam boppam, bokk na ci li waral sax tur bi léegi day commencé réer, Alaaji Youssou Dieng rek
rek ngay dégg, wallaay, tellement respect bi ko nit ñi jox.
Voilà.
Voilà.
Te bokk na ci très rare personnes yi nga xamante ne bu coow bu pënd bi wuree ci côté boobu Faramareen, moom bu génnee def sortie, ñëpp ne teg.
Day dalal. Day dalal, day dalal.
Te bokk na ci très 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 rare personnes yi nga xamante ne accepté nañu ne ci staffu Wally Seck la ñu bokk. Parce que à chaque fois di nit dina génn ñu
C'est une voix autorisée. Voilà, c'est ce que je voulais dire. C'est une voix très autorisée.
nit day génn ñu ne diw bokkut ci staffu Wally, diw bokkut, waaye Youssou moom bu àddoo dinañu xam ne kii ci staffu Wally la bokk.
Effectivement.
Donc ñuy rafetlu vraiment dalal, te gis nañu retour yi nga xamante ne am nañu ko depuis mercredi affiche bi génn. Sénégal yëpp ñu ngi wax ne diw mi vraiment bu dee da ngeen di waxtaanee Thione, invité ko war na.
War na.
Mais Youssou, man ci li may njëkkee rek mooy bi nit ñi annoncé décès bi, Sénégalais yëpp seen xel dafa ne yar ci Wally Seck. Ñëpp a nekk ci xalaat di Wally, ñii naan Wally, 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 Wally. Wally avec ces événements, naka la ko dundee?
Comment il se porte?
Waaw, xam nga kenn ñemewul ne mettiwul. Kenn ñemewul ne ça lui fait pas mal. Mais mi ngi koy surmonter, wax fa dëgg Yàlla. Ndax nag Vito, dee yàgg na ci àdduna te du fi jóg.
Wallaay, wallaay.
Lu metti yàgg na ci àdduna te du fi jóg. Donc bu fekkee ne Yàlla dafa ñëw dugg ci kër, duggaat fa, duggati fa, ci xelu nit ñi mettit rek la ñuy gis, mettit rek la ñuy yëg. Waaye programme Yàlla la, ndax ñoom ba ñuy ñëw Yàlla tàgguwul kenn. Ah, Yàlla moo leen programmé woon ci heure yu ñu war a dund, ci minute yu ñu war a dund.
Wallaay.
Donc seen àpp dafa jot, ñu war a dem. Ala kulli aal. Waale du def lu dul muñ loo ko Yàlla, nangu ko. Parce que ku yàgg ci àdduna rek di nga mës a jooy ku la naxa, ku la jege.
Wallaay.
Waaw, loolu on est tous habitués. Boo xoolee dundu doomi aadama bi, Kals, de 0 à 30 ans, mun nga dund lu la neex. Waaye 30 ans yi lu ci tege, naxar wi mooy ëpp bànneex bi.
Wallaahi, dëgg la.
Parce que ay surprise dafay ñëw, ay mbetteel dafay ñëw, ay tolof tolof dafay ñëw, parce que boobu day fekk nga responsable. Responsabilité boobu di tegu sa kaw nag, bu fekkee ne deful ci yow maturité bu war a tax bu la Yàlla tegee nattu nga muñ ko, mooy que ne sa nit des na. Te Wally, yëf yi ci kanamam la xewe. Donc loolu am na lu muy wàññi ci moom. Mooy que ne dina nit di nga àgg ak moom foo xam ne dootoo am yaakaar, yow mi ko jege. Damay ci profito wax Sénégalais yi rek ne leen Wally jàmbaar la, nañ dalal seen xel.
Waaw, parce que ces moments on en parle souvent naan Wally da doon tëgg Samedi, dimanche, lundi mu jëlaat avion dellu France.
Waaw, ci loolu laa bëgg ñëw. Xam nga, moom mi ngi fi jóge octobre. Daanaka 2 semaines lañ ci teg rek, Kiné tëdd. Durant boobu yëpp, Wally faisait des allers-retours Dakar Paris Dakar, di ko def ci ngor, di ko def voyage yu méttee métti. Xam nga, faju Sénégal rek daa métti, wax malaak France. Ah, yóbbu ko ci hôpital bu mucc ayib, di fay xaalis bu bëree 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 bëri. Ba pare boole kook bu ñëwee taxaw devant ses fans, amul droit won leen benn yoon kanam bu triste.
Accomplir devoir am.
Tu vois, di accomplir li nga xamante ni mooy devoir am ak liggéeyam. 31 décembre, ah, bi muy jouer Grand Théâtre.
Esplanade.
Esplanade. Wally ne voulait pas jouer.
Ah bon?
Oui, tant xam lu ne événement bi ay fani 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 fan. Ah, mais bon, ñun ñu rayante.
Tant xam lu, c'est-à-dire?
Il voulait pas le faire. Il avait pas la tête à ça. Mais àdduna la. Tu vois, ma essayé convaincre ko, wax ko rendez-vous la boo xamante ni, xam nga, carrière dafa doy waar.
C'est-à-dire que ngeen waxtaan ci yéen ñaar.
Waaw, à un moment donné déglootuma ko sax, dama dem rek signer contrat bi. Ah, mu war ma yónnee xaalis, di ma dawloo, di ma dawloo.
Te boobu soxna saa ngi tëdd.
Boobu soxna saa ngi tëdd.
Kii ne.
Tu vois, léegi xolam, bon, pour moom aptul pour jouer quoi. Après ma ne ko: mais li la dal, c'est au sein de ta famille. Mais yow, tu as un contrat entre yow ak peuple sénégalais bi.
Une vie professionnelle.
Dañu tàmm di la gis da nga nekk ci carrière, te carrière bi nga nekk dafa am nuñ koy doxee. Ñun Sénégal dañu tàmm ne décembre weer la boo xamante ne artistes yi dañu war di performer. Donc boo performé wul, du neex sa ay fans.
Ñi lay topp.
Du neex Du neex ñi lay topp.
Effectivement.
Tu vois, donc ñoom ñi lay topp war ñu xam ni y a un problème. Donc satisfaire leen rek. Après li ci des, Yàlla moo moom jaam, moo moom bakkanam, tu vois. Après mu accepté tëgg, mais biñ tëggee ba pare, semaine bi ci topp net dafa jouer Vogue, après demaat Paris. Chaque vendredi wala samedi mu ñëw, bu ñëwee jouer, lundi mu demaat. Tu vois, xam nga loolu metti na.
Dëgg la, lu metti la. Lu metti la.
Loolu metti na trop.
Mais il faut être vraiment, il faut nga am courage pour mun ko def.
Il faut nga am courage pour mun ko def.
Mun ko
Moo tax sénégalais yi, bu jàmm dee am, mun nañu wax lu nekk. Mun nañ la tooñ, mun nañ la saboter, mun nañ la def lu leen lu ñu xalaat wala lu leen neex. Mais gis nga, saa yu Wally amee safaan, nu sénégalais yi di Waaw.
Ñëpp dañuy taxaw. Effectivement.
Moo tax ñuy wax dañ ko sonal. Dañ non non, ñan ñoo ko sonal?
Dëgg la, dëgg la.
Mais ñan la?
Dëgg la.
Wally est aimé.
Par les Sénégalais.
Super aimé.
Mais Kals, Wally li ko Li ko sénégalais yi defal.
Walaay dëgg la. Walaay dëgg la.
Mais loolu ay moroomam bëri nañ ci réew mi te amuñu ko.
Walaay te amuñu ko.
Wax fa dëgg Yàlla, Wally ñi ñëw ci robub yaayam ji bërki démb, xamu leen ñëpp.
Wallaay.
Ñi mu ci xam, mais boo ko limee du yàgg.
Déedéet.
Ña fa taxaw ñëpp, ñu ci bëri bu ñu deelee du ñu gis Wally.
Wallaay.
Du leen jaale ji.
Wallaay.
Donc loolu mooy li positif li sénégalais yi Séq ak moom.
Séq ak moom.
Benn benn ay problème nag ak ay wax yu ñaaw.
Dégg naa dëgg.
Mais kan moo koy def? Kenn xamu ko.
Dëgg la, macha Allah.
Ku lay def te xamoo ko nag, jarul nga koy tontu.
Déedéet,
Jarul nga koy, jarul sax nga koy calculer. Waaye lu mu war di calculer mooy moment yii mu nekk, ni sénégalais yi taxawee ànd ak moom.
digganteem ak Sénégalais.
Ci ñoo xalaat ak ñoo xalaatul. Ñoo gis ak ñoo gisul.
Ñëpp ñëw taxaw.
Loolu mooy li sénégalais yi seex ak Wally Seck. Mais beneen wax bu safaanu bu nit di wax, nu na xool kan la koy wax. Waaye man du ma nangu ne sénégalais yi ñoo mel noonu ci Wally.
Ñoo mel noonu.
Waaw.
Macha Allah. Alors kooku mooy Youssou Dieng, moom la ñu seqal waxtaan wi ci suba si tey. Waxtaanee mënuñu wax nag Wally Seck wala ñu wax Diaga te duñu wax Thione Seck.
C'est sûr.
Mi nga xam ne Youssou Dieng moom moo waral coow li, ndax lépp mi ngi tàmbalee ci jëmm jooju ñuy wax Thione Ballago Seck. Quand je te parle de Thione Ballago Seck, sa xel ci lan lay njëkk a dem, Youssou Dieng?
Waaw, sama xel, Kals, jërëjëf. Wax nga wax ju am solo. Ndax coow li Papa Thione. Waaw, Lati Diop dégg bàyyi. Maria Sin may sa biige, may sa biige maar. Ajub naar ma des ndóob njarka demba làmbaay. Faramaaree ni Kajoor ak Bawol boobu.
Moo xeex xeex yëpp.
Wallaay.
Moo entamé une carrière musicale ci moment bu difficile. Ndax boobu ndaanaan yi bëri na.
Wallaay.
Boobu musique jafe na. Pour ñu nangul la ko rek, pour nga def ko, problème la. Ci moment boobu nag la góorgóorlu moom Papa Thione, di teg ay jéego ba taxaw, di xeex ba Sénégal xam ko. Di nit koo xamante ni nit la ku amoon personnalité, di nit koo xamante ni mënoon na gedd milliard ndax dignitéem. Xolal bi ma ñëwee ci studio bi ak léegi, son yi ngeen di teg, nga xam ne une belle musique.
Wallaay, mélodique.
Accompagnée d'une belle voix, de très belles mélodies. Di man, la question que je me pose mooy les artistes yi nga xamante ni ñooy xale yi tolloog jamono tey, damay laaj ndax dinañ déglu Thione, ndax dinañ déglu Thione ci mbind, ndax dinañ déglu Thione ci façon yi way.
Message bi ak mën a way bi, mais arrangement musical bi.
Mais arrangement musical bi ak mélodie yi, ba pare message bi ci biir way wi la koy tëgg. C'est très difficile. Message bi ci biir way wi la koy tëgg. En général woykat yi ci solo la ñuy jàllale message, mais Thione ci composition moom, ci mbind ma lay ànd ak arrangement bi di wax li muy wax. Bu solo jotee mu àggali li muy wax, bu tëj way wi jeexee jotee mu tëj ko te du génn li muy wax benn yoon. Mooy ko ne bu tàmbalee mbind mi ba mbind may jeex, ci logique bu mu ne du ci génn. Et arrangement bi aussi dafa musical, parce que xale yi, il faut que ñu jox respect les arrangeurs, dellu ci ñoom di arranger ak ñoom seeni morceaux, parce que musique arrangement la.
Mais dama gisatul sax man chef d'orchestre.
Waaw, mais c'est parce que ay beatmaker ñoo fi nekk di créer ay Programmation rythme bi, programmer benn son, après woykat bi ñëw, y a pas d'arrangement.
Programmation.
Xale yi amatuñu jotu, xale yi duñu dem studio, duñu travailler. Te bu njëkk woykat day dëkk ak un arrangeur, mu doon un instrumentiste, claviste.
Cheikh Tidiane Tall.
Ah, Cheikh Tidiane Tall wala un guitariste. dëkk Ak moom Habib Faye, ndaanaan bu mag ba sax.
Habib Faye.
Xam nga ne Youssou Ndour dëkk na ak Habib Faye lu ëpp 5 at ci benn kër.
Wallaahi.
Ah, bëri na morceau yu ñu composé yoo xamante ni Kiné Lam boo ko laajee
Kiné Lam boo ko laajee Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane
Cheikh Tidiane Tall mu wax la.
Bilaay, Lamine Faye.
Parce que ah xam, parce que waykat Da ngay toog ba yàgg am lu la dikkal.
Kabou Gueye.
Léegi bu fekkee nga dëkk ak un instrumentiste, dafay yomb. Bu fekkee ngeen am habitude di liggéey lu bëri, di gise lu bëri, mais daf lay yombal. Te xale yi amuñu chance su dem ci les écoles de musique. Donc comme amuñu chance boobu, nañu jege ñi nga xamante ni ñooy instrumentistes yi. Bu ñu jegee instrumentistes yi, dinañ leen dimbali.
Mën leen
Gis nga, bëri na morceau yu bëri bëri yoo xam ne toj toj na àdduna, ay apartheid, mais Thione mi ngi ko def ak Adama Faye. Ah, Adama Faye nga xam ne mun nañ wax ne mooy kilifay musique sénégalaise.
Mais Youssou Dieng, fruit bi tey Thione Seck am ci musique sénégalaise, ñuy wax doomam, di wax njabootam, ki ne génn àddina, Sénégal yëpp ànd ci liggéey bi. Li nga xam ne tey Thione am na ko te jóge fi, lu koy maye en tant qu'artiste?
Waaw, mais lu koy maye mooy jox lépp réew mi, te xam ne réew boo ko joxee lépp sa lépp, moom bu la joxee lennam rek mu jëriñ la. Thione fait partie des enfants du Sénégal.
Doomi réew mi la.
Doomi réew mi, bu ma koy wax nag, mooy ñi réew mi adaptel boppam. Parce que dafa bercé ñu bëree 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 bëri ci musique am ak ay mélodie am ci traditionnel. Est-ce que xam nga ne Thione, mag ñee ko njëkk a bëgg balaa xale yi di ko bëgg?
Ndeysaan.
Da ngay gis ne c'est le contraire. Dañu bëri ñu bëri ci musique.
Ci musique.
Xale yee leen di topp.
Après
mag ñi doog a ñëw.
Mag ñi soog a ñëw.
Dëgg la.
Mais Thione, mag ñee ko njëkk a bëgg, xale yi Doog a ñëw.
doog a ñëw.
Moo tax bi xale yi ñëwee woowee ko papa.
Waaw, Papa Thione rek nga daan
Waaw, ndax mag ñi amoon naa maam boo xamante ni kasetu Thione Seck yi da ko doon dugal ci boyet kànnaare ko.
Ndeysaan.
Mooy bi muy woy ci ensemble bi.
Ndeysaan.
Te lu mu woy rek téere la.
Wallaahi.
Ndax daawul fent way rek ci bëgg lu neex ni.
Déedéet.
Da doon xool ni jamonoy doxee ak fi jamono tolloog fi jamono jëm. Mu ciy composé ay way. Xoolal li mu wax ci dëj.
Li mu wax ci musicien.
Li mu wax ci musique, wax ko ci musicien.
Li mu wax ci julli.
Li mu wax ci julli. Jullee la war jàpp dem jàkka. Lu waaye du wuyoo da koy nduru.
Wallaahi.
Borom kër du Wallaahi.
Ndax sëriñ wax na lu ëpp loolu?
Déedéet.
Déedéet.
Donc nañu dellu ci mbind mi. Nañu dellu ci arrangement bu normal. Nañu dellu ci structure boo xamante ni fii ba 100 ans, bu ko nit dégloo, dina xam ne lii c'est un bon produit.
Macha Allah. Alors Vito, bi ñuy préparer émission bi, on a beaucoup discuté ci carrière u Thione Ballago Seck.
Ouais, et Papa Thione, defe naa ne c'est un ténor et un monument de la musique sénégalaise. Kenn du wax Papa Thione te tudduloo Laay Mbuub.
Déedéet.
Ndax defe naa ne moom Laay Mbuub bàyyi la woon sax ci moom. Jamono sax Papa Thione mi ngi koy nettali ne Laay Mbuub premier jour ba mu ko fekkee muy tux.
Ndeysaan, da koo dàqe.
Mu da koo dàqe ji, jël marakis di daw, moom muy daw. Mais Thione ci nangu, Thione ci bëgg musique, Thione vraiment ci prix yi nga xamante ne am na ko depuis toutes ces années, ba pare am constance. Thione sax ci carrière am mën nañu wax il a été souvent un incompris. Parce que ñii dañuy wax ne dafa jafe, dafa difficile, dafa vraiment dafa Thione daal dafa métteeg yooyu noonu. Mais après mun naa ne di DJ wala Youssou Dieng. Mais carrière yu Thione bëri na ay souffrance. Youssou Dieng.
Waaw, parce que xam nga musique par parloo la. La musique sénégalaise dafa doon loo xamante ni par parloo la te par
Moom la ñuy woowee léegi showbiz am déet?
Waaw.
Moom la de, Mën nañ ko woowee noonu.
Mën nañ ko waxee, waaw, showbiz bi. Waaw, parce que da ngay xool loo xamante ni amoo ku ko xam nga jaay boo xam ne amoo ku ko jënd dafa metti. Te musique sénégalaise nag ba mu tàmbalee ba léegi.
Njaay moo xam ne Dafa metti.
amoo ku ko jënd. Xam nga musique du lu ñuy jaayee ci marché.
Déedéet.
Musique ci ay bureau lañ ko war a jaayee. Bu fekkoon ne artistes yi dañ leen di yee ñu yeewu, kilifa gu mag taxaw yor mallette bu fees dell ak xaalis jox leen, seen xel dal, bu boobaa dina yomb. Mais yow woykat bi yaay jug sol sa dàll di wut ay pexe pour taxaw. Ça loolu dafa metti.
Mais est-ce que noonu la mës a demee?
Mais noonu la mës a demee.
Ok.
Ah, Youssou Ndour mi sos kër gii, bu la waxee lu mu daj, nga ne mënta ne.
Wallaay.
Coono yi mu daj.
Wallaay.
Ah, ci moment boo xamante ni xaalis yombul. Ci moment boo xam ne Sénégal melul ni tey. Ñi gëm musique di ci def seen xaalis bëriwul.
Bariwuñ, dëgg la.
Tu vois, ñi ko gëmoon ay jeunes la ñuy doon en général, te jeunes yoo xam ne la ñuy doon, bu ñuy def sax dañuy nëbbatu, parce que boobu suñu maam yeeg seen parents yi ñoom gëmuñu woon loolu. Gëmuñu woon ne musique liggéey la benn. Léegi nga war a wut pexe pour ñu dégg la, war a wut pexe pour ñu xam la. War a wut pexe pour mais pour nga enregistrer woon rek problème la.
Effectivement.
Ah, nga enregistré ba pare, pour nga am cassette dañ doon voyager ba France. Ah, nga xam ne duplication rek Jafe na.
Duplication jafe.
Tu vois, ci moment boobu ñoom ci lañ bëgg a xew.
Wallaay.
Léegi di daj ay coono. Léegi ci biir daj coono yi, comme yëf yi ni muy doxee, ay mun naa wax ne ay link la. Tu vois, link yi, bu fekkee ne neex nga ñi ci ne, mun nañ la taxaw, mun nañ la dimbali. Mais bu fekkee ne neexoo leen, mun nañ la koñee. Parce que boobu pexe bëriwul. Pour nga am matériel coono la. Matériel bu fi nekkoon ñu koy loué, mënoon na am mu nekk benn wala ñaari matériel. Mooy que ne bu ñaari musiciens jugandoo rek problème day am. Parce que dañuy am ay jafe-jafe pour tëgg. Ñoom ci moment boobu la ñu nekkoon di góorgóorlu, di góorgóorlu, di góorgóorlu, di góorgóorlu ba mu taxaw. Et Thione doonoon nit koo xamante ni da dégg nga gis, dégg nga nu mu tuddee groupe am.
Ramdan.
Ramdan. Dañ ko doon tooñ.
Bu njëkk, je me rappelle, ba ma gënee nekk noonu, doon wax kuy raam nu muy daane.
Wallaay.
Ndeysaan.
Waaw, loolu lañ doon wax, kuy raam nu muy daane.
C'est-à-dire que souvent quand j'écoutais Thione, man dama doon sax gis un philosophe au fait.
Waaw, mais oui.
Ci gis-gis bi.
Weesu na loolu.
Youssou, ak ci xalaat bi.
Mais weesu na loolu. Xam nga philosophie.
Te Ramdan ak Waly, xam nga ñaata at lañ magante?
Déedéet.
Un an. Waly ngi juddu 85. Ramdan ñu ngi ko créé 84.
Ñu ngi ko sos 84.
Ñu ñëw ba 2024, Waly nekk chefu Ramdan.
Waaw, mooy ko ne Thione moom ba muy wax raam daan, xamul ne moom mbër may daan du doon moom.
Déedéet.
Wallaay.
Il faut être un visionnaire, hein, pour
Waaw, faut être Mais il me l'a dit.
un visionnaire. Wax na la ko.
Mais il me l'a dit.
Youssou, yan kàddu souvent, yan kàddu moo nekkoon sa ay kàddu ak Thione, lan ngeen daan waxtaanee?
Nee na ma: Youssou, li ma daj ci musique yëpp, ku ma waxoon ni lii may def yëpp du man maay gis njëriñ li, Waly moo koy gis, lu ma ci def dinaa ko yokk.
Moo la wax lii?
Waaw, mais ne ma li ma gën a rëccu sama àdduna mooy investissement bi ma def ci penc mi. Mu ne ma: Youssou, j'ai dépensé 104 millions pour taxawal penc mi.
Bëri na.
Bu démb doon tey, immeuble laa koy def. Waaye li ma ciy sante Yàlla mooy ndeke bi ma koy def, c'était pas pour moi. Ndeke bi ma koy def, Waly laa koy defal, taxaw ma ko.
Ndeysaan.
Donc mooy que ne àdduna xàllal rek. Yoon ba xamoo ku cay jaar.
Déedéet, déedéet.
Bu fekkoon ne moom dafa ne jaru ko. Moo tax jaru ko joo gis fekk na ëpp na ko.
Dëgg la.
Thione bu doon dafa ne jaru ko, parce que bi muy créer penc mi di ci def xaalis boobu, jëm na mag.
Effectivement.
Mais bu penc mi amul woon, Waly du am.
Wallaay, dëgg la.
Waaw, bu penc mi amul woon, Waly du am, parce que Waly fa la raame.
Fa la raamee.
Waly, li tax mu imposé wu ci musique sénégalaise bokk na ci penc mi. Mooy il avait une place boo xamante ni mën na week-end bu jot mu joué fa. Te place bi place waajuram la. Place bi place am la. Bokkut ak artiste bi nga xamante ni dafa départ, balaa ñu lay xam, ba lay gëm, ba lay wóolu pour jox la place nga mun di fa jouer tous les week-ends, problème la. Donc Thione ci li mu tàmbali yëpp di ko def.
Mais Youssou, Youssou, mag ñi kontaan nañ ci yow de.
Ndeysaan.
Dafa am benn grand bu ma ne.
Jërëjëf waay.
Ne ma lii Youssou Dieng wax, ñun dañ koy dëggal, parce que nee na Thione mag ñee ko njëkk a bëgg xale.
Wallaay,
ko gën a bëgg.
Voilà, mu fàttali ma ay at yu yàgg.
Bilaay, wax na
Ne ma day confirmer lii.
Ndeysaan, dëgg la,
Lii Youssou Dieng di wax.
Bilaay, ndeysaan.
Voilà, kon
Parce que boobu dafa di xale tey woy woyu mag. Xam nga Ablaye Mbuub lu tax nu mu xamee Thione?
Déedéet.
Xam nga
Vito, yaa ngi bëgg a yëngal Youssou Dieng nag. Ah, yaa ngi bëgg a yëngal Youssou Dieng nag.
Ah, dafa mu yëngu nag.
Thione Thione mi ngi xamee Ablaye Mbuub a nga ko gis ci benn soirée boo xamante ni waa Ablaye Mbuub moo ko doon waroon animé ak waa Baobab.
Waaw.
Léegi Dakar dañu baaxoo woon bu événement amee, programme dafay am première partie. Looloo indi làmb ji am première partie. Làmb ji, gis nga bëri bëri yu ndaw yi.
Waaw, premier combat yi.
Mais premier combat yi ci làmb ji lañ ko doon tëggee. Dañuy jé amoon na ñoo xamante ni ndeysaan ñii seen yaram neexul. Mais dañu bëggoon fu xew am rek dañuy ñëw bokk ci.
Dañuy ñëw bokk, waaw.
Léegi bu ñu ñëwee dañ leen doon boole. Bu njëkk ay couche lañ doon boole, ay pygmée xa couche ñu gàtt ñi.
Ñoo doon def combat
Da ngay ñëw ba ci làmb ji rek ñu boole leen, parce que balaa mbër yu mag yi di ñëw ñu mën a assurer animation bi ci programme bi. Léegi Thione noonu, bi nga xamante ni programme bi am na, mag ñi di xaar pour woykat bu mag bi nga xam ne moo doon Ablaye Mbuub ñëw woy, ñu boole Thione Seck ak Doudou Yakati.
Ndeysaan.
Bi ñu leen boolee, ñoom ñaar ñuy woy ci scène bi, Ablaye Mbuub taxaw di leen seetaan.
Réew mi ne xoon na nag.
Mais Doudou Seck yaa woy di la. Mais boobu la yéem Ablaye Mbuub mooy limité gi Thione limité ci woy gi, looloo ko jaaxal, parce que xale xamul chanter peu. Xale en général de non seulement yuuxu sax, mais day bëgg dajale 160 way ko ci.
Day yuuxu.
Dañuy agité wu. Parce que foog bi ñuy àndal la.
Ma ngoog.
Da nga koy xool ci artistes yu ndaw yi nii. Boo leen mayee tuuti possibilité, dañuy tàllal parce que dañuy bëgg a prouver dara.
Ma ngoog. Dañuy bëgg Dañuy bëgg a prouver.
Effectivement.
Bëgg lu nañu woy ko wane na maay ndaanaan.
Dëgg la.
Thione nag dafa ñëw.
Zen.
Bu waree woy rek, woy lu mu war a woy, noppi.
Xam nga Thione du yuuxu.
Du yuuxu.
Waaw.
Ba pare ba pare daa réglé ci ay woy.
Moom mooy octave am amul yuuxu.
Ablaye Mbuub na mais boy bi, mais nu mu mën a def ba comprendre, garder boppam ba di woy L'essentiel. Mu wàcc scène bi, mu woo ko, waxtaan ak moom, ne ko: "Foo dëkk?" Mu ne ko: "Pikine." Mu ne ko: "Da nga mun a way." Thione tiit. Mu ne ko: "Xam nga tax nga mun a way?" Thione ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Tu chantes peu, da ngay way l'essentiel, noppi."
Te jamono jooju, Ablaye Mbuub bu la nee mën ngaa way, Mën ngaa way.
lay la la. Mais xam nga, Kals.
Waaw.
Sénégal foog ñu cëral musique. Sénégal foog ñu cëral ndaanaan yi.
Wallaay.
Xoolal ndaanaan bu dee ni Ablaye Mbuub amul image.
Wallaay wallaay.
Loolu gàcce Sénégal la.
Amul clip.
Ablaye Mbuub amul image, clip sax boobu mun nañ ne xewul. Mais Ablaye Mbuub sur scène, waroon nañ mën a am Ablaye Mbuub au Théâtre national Daniel Sorano.
Wallaay.
Parce que def na fa ay ati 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 at. Waroon nañ mën a am image Ablaye Mbuub ak le Baobab. Parce que def na fa ay ati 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 at. Waroon nañ mën a am Ablaye Mbuub ci dans les rues de Dakar, ngir këram a ngi ci ginnaaw.
Wallaay.
Fii la dëkkoon, rue 19 angle 4.
Ndeysaan.
Donc lii wane loolu mooy ñu nangu ne suñu culture mooy lii. Te culture nag dañ koy fonk.
Dëgg la.
Ndax nit, li nga am da nga koy fonk.
Dëgg la.
Ndax da ngay jàpp ci li nga am ba gis leneen. Te lii ñu am, gisaguñu lu ko gën.
Déedéet.
Mooy suñu cosaan, mooy suñu caada. Boo xoolee ni xale yi musique di dimbali. Ñii ci showbiz rek ñoo siiw, ñu leen di dégg.
Wallaay.
Mais boo génnoon àll bi léegi, di nga gis des milliers et des milliers.
Yoo xam ne ñu
des milliers de Sénégalais yoo xamante ni ñi ngi nekk ci àll bi di dund musique, di ci dundal ay nit, di ci am teraanga.
am talent. Mais bari talent.
Bëgguñu sax siiw, kenn xamu leen. Te pourtant ci musique la ñu nekk, ci culture la ñu nekk, ci cosaan ak aada la ñu ne. Ñu respecté leen fa ñu ne. Jox leen fa cër, bu ñuy def woo leen, bu ñuy dindi woo leen. Donc pour ñu bañ a perdre li nga xamante ni mooy suñu ay richesse, il faut buñ ci tolloo ñu cëral leen.
Alors li ma bëgg a confirmer, te dinaa ci ñëw parce que pàcc bu ma amal solo la. Ci ni Youssou Dieng di défendre la musique sénégalaise, daf ci commencé wala sax yàgg na ci bay waaram. Il a fait une production, benn EP bu génnoon yàggul dara. Barki démb rek la ñu woowoon Sorano ci guddi Ndakaaru googu nga xam ne at bu ne da koy def. Nekk également ci ay production.
Casquette producteur.
Voilà, nekk ci ay production musicale en tant qu'artiste. Li may wax nii, c'est au-delà d'être un ci ay staff, c'est un artiste. Dinaa ñëw ci titre yi jot a génn. Man personnellement am naa chance dugg ci otoom, déglu ay mbir yoo xam ne xëy na sax génnagul. Il prépare des choses, te yaakaar naa musique sénégalaise soxla na ay artistes yu mel ni moom. Ñu gisaat ko ci jamono bii. Ñu mën a jaay suñu musique bi bitim réew. Barki démb rek la ñu Youssou Ndour woo France. Boole def un spectacle boo xam ne musula am.
Birima.
Ëttu Birima.
Ëttu Birima. Youssou Dieng, loolu leneen la.
Loolu
Ah, loolu beneen affaire la.
Parce que Youssou Dieng.
Beneen affaire la.
Waaw, lu mel noonu musique sénégalaise soxla ko. Youssou Ndour dem ba à son âge di ñu ko présenter à l'étranger. Ma gis yow nga am une motivation derrière, mu jaral la ngay passer ay guddi studio di defaat lu mel noonu.
Waaw, mais xam nga, Kalz.
Waaw.
Kalz.
Waaw.
Mooy li may wax rek. Il faut que ñu respecter artistes yi. Youssou, dama koy nuyu de passage, muy kilifa ci man, di nit ku ma sopp, di nuyu Boubacar Ndiaga.
Birane.
Ibou Birane, nga xamante ni tubaarkàlla, bërki démb ci sama événement bi dama dem bureau, mu defal ma bépp xeetu teraanga, nangul ma loo xamante ni keneen ku dul man bu fa demoon du la ko nangul. Youssou Ndour taxaw taxawaay bu rafet ci demub Ndeye Fatou Diouf Diaga bi nga xamante ni amul ku mu gën a metti Youssou. Bi nouvelle bi daanoo, automatiquement sama papa, sama xarit Maradien daf ma woo, dama: "Est-ce que dëgg la?" Ma ne ko: "Waaw, malheureusement dëgg la." Mu ne ma: "Youssou foog mu jot Waly." Noonu ma jox leen numéro Waly, mu message ko, jot ko, waxtaan ak moom, te ku ko gis xam ne yëf metti na ko.
Macha Allah.
Ba bi koor bi di ñëwee, chaque jour ñi ngi wax, waxtu wu ne ñi ngi wax, man ak Mara. Almeer yi kenn njëkk ko fa. Mu jóge Almeer ya ñëw ca kër ga. Du ma wax sax teraanga ja mu def. Ndax teraanga Kals, nit lu mu am rek lay joxe.
Wallaay, dëgg la.
Waaye dafa am lu ëpp valeur teraanga ji. Mooy présence bi. Présence physique bi.
Teewaay bi.
Mooy nangu na ñii sama njaboot lañu. Te Youssou, loolu mooy li ko dal ci njabootu Thione Seck bi. Dafa pour moom, Thione jógu fii. Parce que moom il est là.
Déedéet.
Te saa yu def ko jotee mu def ko. Saa yu wax ko jotee mu wax ko. Saa yu fësal ko jotee mu fësal ko, te loolu man seede laa ci.
Dëgg la.
Kon bu am occasion bu toll nii, wax ko jotee te waxuma ko rek, damay.
Dëgg la. Voilà.
Waaw,
Mara Dieng mi ngay tudd noonu sax, xam nga moom suba su ne mi ngi ànd ak ñun.
Ndeysaan.
Donc mi ngi teewee jotaay bi di apprécier également waxtaan bi.
Ndeysaan, nit ku baax.
Waaw, Mara Dieng, taalibe Cheikh, ñu ngi koy baax, ku baax, ku baax, bëri yitte.
ku baax a Baax a baax.
Voilà, bëri yitte.
Saa yu safaan amee, coow am, télé beeg, rajo beeg, internet bi, mu am lu xew, daf may woo ne ma nu mu demee, ba ma ko expliquer mu ne ah, alhamdulilah.
Jikkoom la.
Laisse tomber.
Donc nit ku baax koo xam ne moom it yàqul dara ci diggante bi.
Jikkoom la. Dëgg la. Dëgg la, Youssou.
Ah, yàlla na ko Yàlla sàmm.
Macha Allah.
Aar ko.
Macha Allah.
Taaliba Cheikh bi, mais Youssou.
Waaw.
Kals.
Léegi xam nga nu may def, Alaaji? Comme 10 heures 58 dafa jot. Rédaction bi dañuy ñëw tënkal ma xibaar yi ci 5 minutes. Deuxième partie bi, bëgg naa ñu xuus non seulement ci musicalement yi nga nekk. Ak.
Non, man tey sax dama bëgg nañ na ci Thione rek.
Non, dina yow mënu ma la am lu mel ni te duñu waxtaane sa mbir. Yow sa mbir foog ñu cof ko. Bu soobee Yàlla dinañ ci laal tuuti, parce que xam naa ne y a des projets qui arrivent. Dinaa jeexal ak yow deuxième partie bi ci mbirum Thione Seck ba yegg si ci Wally Seck mi nga xam ne tey pour man ndoddam li ci nekk dafa diis.
Ouais, surtout.
Ah, ndono li dafa diis.
Lool.
Ah, te ñu war ko cee jàppale. Dinañ ci ñëw ci deuxième partie bi. En attendant ñu bàyyi rédaction bi, ñu ñëw ci xibaar yi. Bu ko defee nag ñu dellu soit. À tout de suite.
Dafa bëggoon Youssou lool, fonk ko.
Cofeel dafa amoon.
Bu rëy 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 rëy.
Est-ce que.
Mais ci tangu ensemble bi, am na bis Thione di jouer Sorano, bi Thione di jouer Sorano, lu rare ci li Sénégalais yi di gis, Youssou Ndour faisait partie du public.
Dem seetaani Thione.
Waaw, dem jënd billet, dugg toog di seetaan Thione.
Ah non, parce que li ngay wax nii ñu bëri xamuñu ko.
Waaw, toog jàkkaarloog ensemble bi, Thione di way.
Di ko seetaan.
Di ko seetaan.
Waaw.
Thione di way, di way ba gis ko, xàmmee ko, woo ko, yéegal ko ci chaîne bi.
Non.
Ne leen dama leen di présenter xale boo xamante ni
Ndeysaan.
Na ngeen ko bàyyi xel. Bise ngi ñëw, musique sénégalaise bi ci loxoom lay mujj.
Macha Allah.
Est-ce que du loolu day firndeel li Ndiaga Mbaye daan wax naan ndaanaan da daan jóg fekki ndaanaan?
Fekki ndaanaan. Ba pare ñu bokkoon Medina. Youssou fii ñu toog la juddoo, fii la dëkkoon. Ablaye Mbuub dëkk fii ci ginnaaw rue 19. Koñ doxul seen diggante, parce que Yàlla dafa dogal deux bis bii ñu ne rue 17 egsi wu fi. Xam nga 15 17 ci topp, 17 19. Mais deux bis bi amul 17. Mooy que ne boo génnee fii rek ci ginnaaw moo doon kër Ablaye Mbuub, te Ablaye Mbuub moo yar Thione, Ablaye Mbuub moo yar Youssou, ndax ñoom dañu am chance doon gis Ablaye Mbuub muy way ci fanaal yi, di way ci
Youssou, dafa mel ni yaa ngi Yaa ngi bëgg a dugg ci histoire Médina ak musique.
kasak yi. Mais Médina fii la lépp xewoon. Ndaanaan yëpp fii la ñu dëkkoon, wala la plupart fii la ñu dëkkoon. Xam nga penc mu njaga, penc mu Ablaye Mbuub dëkk, Youssou Ndour dëkk fa. Thione Seck fii la juddoo Gueule Tapée. Dañu toxu dem Pikine, mais Thione fii la juddoo.
Ñu bëri xamuñu loolu ah.
École paay bii la jàngee. Ba pare, comme moom lu ëppoon ci ay xaritam fii lañ dëkkoon Médina, moom il préférait Médina. Ba seen waa kër dëkkee Pikine sax, après dafa mujj ñëw dëkk fii rue 27, kër Alaye Nde Fall.
Wallaay.
Fa la dëkk.
Wallaay.
Durant bu yàgg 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 yàgg. Xam nga penc mu dëkkoo Doudou Ndiaye Rose, dëkkoo Vieux Sang Faye, ah, dëkkoo Ablaye Mbuub, dëkkoo ndaanaan bu mel ni Youssou Ndour, penc mu mag la.
Wallaay.
Moustapha Sène Thialan fii la dëkkoon. Donc ñi leen ñoom ñi nga xamante ni ñoo leen inspiré, dañu dëkkoon Médina. Ba pare stade yi nekkoon Médina, arène sénégalaise, boo xoolee arène yi nga xam ne dafa waroon diggante Fass ak Médina, daf leen mayoon chance ñuy gis toutes sortes de spectacles religieux comme culturels. Alaaji Maodo Sylla fii la dëkkoon rue 17.
Wallaahi, Maodo Sylla.
Alaaji Ibou Sakho dëkk fii rue 19.
Ndeysaan.
Tu vois, ndaanaan yooyu yëpp Dëkkoon Médina. Daf leen inspiré ñoom ci lu bëree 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 bëri, parce que boobu spectacle ci mbedd mi lañ ko doon gis. Mooy kasak, muy panaal, muy ngénte wala takk wala, tu vois, ay ndaw rabin yoo xam ne suñu maam yi dañ ko doon organiser. Ñoom ci ambiance boobu la ñu jàng.
Kon yow Youssou Dieng, bi Youssou Ndour di ànd ak Thione Ballago Seck ci kaw seen ca Bercy di def liy bettu la.
Delloo si mag ñi. Balaa ko ndumbe yàgg na.
Ndeysaan.
Defoo fi ba xoo fi lu ñaaw li ngay xoole.
Mariasin may sa bige, may sa bige Mariasin ajib na ma ca def loor ngir ka dem ma ca lambay chéri Kiné ñu.
Way nga siiw di jàmmi borom, way nga booy dawal bul waxtaan.
Ndeysaan.
Way nga nit ko ñu ne doo dara muume, way nga apartheid Nelson Mandela.
Alaaji Seck Seck mooy baayam, Ajaratu Nagay mooy yaayam, kookoy chéri Kiné Mariasin may sa bige ñëwal.
Way nga sa kolore ba lay digal.
Ndeysaan.
Balaa ko waxoo fi lu ñaaw luñ lay xool. Fu la danaan di jaar besi, fu ko danaan di jaar son balaa ko sekk lay woo sama waay ji, sama mag yegsi.
Ndeysaan.
Mariasin may sa bige, may sa bige Mariasin balaa ko, balaa ko.
Ndeysaan.
Balaa ko way nga siiw du jàmmi borom. Balaa ko way nga ni ko dara duune dara duume, wax nga booy dawal bul waxtaan, way nga apartheid Nelson Mandela.
Ndeysaan.
Balaa ko Bercy ngi nii, balaa ko Bercy ngi nii.
Youssou, ça c'est fort.
Waaw, ndeysaan.
Fu ko nanan di jaar, fu ko nanan di jaar, fu ko nanan di jaar. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, je suis très content ce soir, très ému d'avoir sur cette scène de Bercy, qui est en fait un cadre dans le cadre de la musique africaine et plus particulièrement du Sénégal.
Ndeysaan.
Et cette personne qui est là, c'est l'un des plus grands chanteurs d'Afrique qui est là, Thione Ballago Seck.
Ndeysaan.
Kookoy doomu lay Dame Diop, jaaykatu wurus bi ci zone mag ji ñëwal te ngeen dégg dëgg nag.
Yow.
Nee na ko échange.
Balaa jëlal bi.
À la croisée des chemins, parfois les rêves s'envolent.
Youssou Dieng, naka ngay commentaire lii?
Waaw, li nag Kals, li ma koy commentaire, bala may commentaire sax, damay njukkal waa Super Étoile.
Wallaay.
Kals, Youssou Ndour, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin.
Super Étoile, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Discipline de jeu bi ñu yor jéggi na dayoo. Mais damay wax ne rek Kals, nit day layal boppam.
C'est-à-dire?
Youssou Ndour bu deful woon lii, bu ma toogee ci rajo bi tey ne mook Thione dañoo bëggante woon, daa naa féex laay doon.
Ndeysaan.
Nit loo bëgg def ko, lu la sa xel may te muy lu rafet, bu ko waaj.
Wallaahi.
Allahu akbar.
Youssou ba mu bëggee lii, dafa sol ay dàllam seeti Thione ba këram, mook Maradien ànd, ne ko dama la bëgg invité Bercy. Thione nangul ko ko. Mais xoolal way yi mu dajale yëpp te Thione ko way, mu wax ko, mu way ko ci biir way wi. Loolu wees, nga dégg présentation bu mu def.
Wallaay dëgg la.
Ci bu muy présenté Thione.
Wallaay dëgg la.
Nga xam ni ku sañ na noo bu nee wii rek dëgg la ci moom.
Dëgg la. Dëgg la, wallaay dëgg.
Te lii l'histoire retiendra. Thione wax na ko ci biir way wi.
Wallaahi.
Moo tax Wally ak Pape Diouf bu ñu fantoo Sénégalais yi.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Bu ñu bàyyee way te taxawuñu ci seen def nii, bu ëllëgee nañ am gàcce de.
Wàcc seen yoon. Dafa am ku ma wax ci Facebook bi ne ma, defe naa mi ngi tudd Marie Sarr Vito, bu dee yaa ma ko gën a gis, ne ma daan ngeen émission.
Ndeysaan.
Waaye tey moom Liiral ma message bi, waaye tey moom c'est génial.
Vraiment,
Vraiment chapeau à vous, Kals et Vito.
Ndeysaan, jërëjëf.
Lii mooy Sénégal, nee na mon frère Youssou Dieng. Xol yi sedd nañ ci yow, merci, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mais wax na dëgg.
Ndaje bi ndaje bi mu ngi amoon France.
Waaw, jërëjëf. Waaw.
Bercy 2008.
2008.
2008.
Bercy 2008.
Youssou Ndour, Thione Seck.
Te lii dafa taaru, dafa rafet.
Dafa ëpp. Lii dafa ëpp. Xam nga la moo ci am solo.
Waaw.
Seen diggante, parce que concurrence bu loyal dafa baax ci diggante ñaari nit.
Dëgg la.
Concurrence mooy ku nekk di may sa moroom doole. Ku nekk di xëcc côté ne kii du ma gën a def lu baax. Mais à la fin de la journée, lan la la sa moroom jariñ? Concurrence ba nga doon def, lan la la jariñ? Parce que buñ ne Thione Seck, qu'est-ce qu'il a réalisé dans la musique, côté musical, mun naa la wax DJ Thione a eu 32 albums. Bi mu commencé 1980 si la génnee chauffeur bi. Di dem di dem ba mu doon 32. 70 mu nekk foofu la ca Baobab ba fi mu toll nii. Youssou Ndour aussi, ba Super Étoile ba Youssou Ndour fi mu toll, ñoom ñaar ñëpp, ça veut dire Messi la ak Cristiano Ronaldo.
Billaahi.
Ku nekk yaay poussé sa morom mu def lu gën a baax.
Billaahi.
Mais fu mu toll nii, concurrence fi ko nit ñi jàppee mooy loolu. Concurrence mooy yàq nit, yàq sa morom, yàq yooyu noonu ba jaratu ko.
Man de Youssou Dieng. Youssou Dieng. Fii laa nekk ak ñoom de. Nee naa leen lii ñu Yàlla jox ñu ciy wax, ñun ñi animateur, gëstu rek a ñu war. C'est ce que je dis tous les jours à les animateurs yi nga xam ne xëy na Yàlla def na ma mag leen as tuut rek. Man jàpp naa ni animateur bu Sénégal am nañu lu ñu war a mën a gëstu ci musique sénégalaise.
Lu dul jeex du xaaj.
Lu tax man naw Alaaji Youssou Dieng mii ba bu ma koy invité di bég, parce que damay tibbee ci moom.
Dëgg la.
Li may tibbee ci moom mooy histoire, parce que xam naa ni ñoom am nañ luñ ñu mën a nettali.
Mais Kals.
Waaw.
Musique sénégalaise yéen a ko war a jaay.
Dëgg la.
Animateurs yi dañu waroon toog seen kër yi, musiciens yi di leen wër.
Waaye Dëgg la, Youssou.
Waykat yi di leen wër. Ak di leen di daw seen gannaaw.
Dëgg la.
Looloo fi amoon. Youssou Ndour mës ta jàkkaarloog Maguette Wade di ko di ko jàq, di ko xool bët.
Maguette
Bët face to face.
Télévariété.
Télévariété.
Kilifa la ko defoon.
Waaw.
Ndax moo jàpp ci carrière am ba mu toll fi mu toll.
Ambroise Gomis.
Ambroise Gomis.
Aziz Samb.
Animateurs yi fi nekkoon. Claude Guèye mi nga xam ne voix la doon def rek, dañ ko doon rang ak di ko wër.
Wallaay.
Kon bu ñu demee tey ba yëf yi bëgg a dëpp, na animateurs yi xoolaat seen bopp. Te pour vendre une musique, dañ koy enrichir, dañ koy rafetal, dañ koy taaral. Ni ñuy taarale musique mooy lan?
Ndeysaan.
Jaay leen li nga xamante ni
Ah, Youssou Dieng, xale yaa ngi lay gërëm ci Xale yaa ngi lay gërëm de. Kee nee na Youssou Dieng, vous avez fait ma journée.
Mais est-ce que doo ko Doo ko jël comme chroniqueur?
Nee na chapeau à Youssou Dieng.
Jërëjëf, jërëjëf. Non, mo chroniqueur.
Walaay walaay, su ma sañoon am ko bés bu ne.
Non, amul benn problème. Xam nga Kals, li gën a rëy musique, li gën a rëy musique sénégalaise mooy animateurs yi animé live musiciens yi.
Ah bon?
Ah mais bien sûr.
Man, est-ce que Dama ko raar di ko teg de.
Live, live du musique.
Du pour rajo sax.
Mais live Mais live du pour rajo.
Am na live yu ñu war a teg ci rajo, waaye am na yoo xam ne
Mais live boo koy teg dafay doon spécial.
Dëgg la.
Mais live yoo xam ne yaa qui les live qui se passent tous les semaines. Chaque week-end Wally Seck dem Vogue jouer ji.
Nga teg Rey nga ko.
Chaque week-end nga teg Wally Seck. Mais yaa ngi koy rey.
Yaa ngi koy rey.
Ah mais bien sûr.
Alaaji, bëgg naa laa jox loxo, dama laa sori rek.
Mais album Album
Walaay wax dëgg.
Ma joxal la ko loxo.
Waaw, joxal ma ko loxo.
Mais
Kals la de, man li mu wax concerné wu.
Mais liggéey bi ci album, mais nekkul ci live.
Déedéet.
Dëgg la.
Donc nañuy teg live album yi, di ko décortiquer. L'album de Wally Seck international I Wanna Be Free.
Wallaay.
Taaloo benn rajo ba fekk ko ci.
Déedéet.
Wallaay, wallaay.
Et c'est dommage, hein.
Mais c'est dommage.
Et c'est dommage.
Kan mooy def la promotion de la musique sénégalaise?
Kenn xam.
Bareetul de.
Ñoom, ils font la promotion des soirées.
Ou de seen bopp.
Wala seen bopp.
Wala son bu def buzz ci
Wala son bu, mais voilà, te du warul demee noonu. Mbedd mi ñoo war di topp rajo yi ak télé yi.
Mais la faute à qui?
Mais la faute aux animateurs. La faute aux animateurs. Parce que defe nañ ne animation yëfi géwél rek la. Ak sàmm mbayaan. Non, demeewul noonu. Animation du ambiance. Animation, il y a des émissions yoo xamante ni c'est des émissions de radio, mais douces. Tu vois, donc nañu fexe jaay suñu musique. Pour jaay suñu musique, nañu xool li gën a taaru ci suñu musique, ñu koy imposer population bi. Parce que du population bi moo war a imposer rajo yi wala artistes yi. Nañu xam nga lii. Bi Youssou Ndour demee Bercy ànd ak Thione Seck en 2008.
En 2008.
Bokk na ci Bercy yi ma demul parce que Japon la ma fekk sama famille doon soog a ñëw. Ndeysaan, Ma liggéey ba wàcc rek, Kouthia di def émission, Kouthia.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yokk wér.
Amiin, amiin.
Ne exclusivité tey, dama leen di tegal duo bi nga xam ne Youssou Ndour ak Thione Seck def Ca Bercy.
nañ ko ca Bercy.
Mais ma ñëw, xoolal, sanguwuma, taxaw di déglu émission bi ba émission bi jeex, da ko Kouthia da doon kaañoo.
Da doon kaañoo.
Donc lu mel ni.
Mais est-ce que Youssou, xam nga ni rajo moo daan tax nit yi bu ñu xëyee, man li ma la wax ni dama koo fàttaliku parce que dama ko dund, même bu dee xëy na at yi bariwul. Rajo moo daan tax nga xëy dem Sandaga rang cantine 221 ci Omar Gadiaga.
Ca Talla Diagne.
Wala ca Omar Gadiaga wala ca Talla Diagne. Est-ce que xam nga ni Talla Diagne jaay na ci albumu hip hop Daddy Bibson ak Xuman, Fred Enemy, ba album bi jeex muy jaay pochette yi. Maanaam ñuy jaay pochette yi kese sans cassette ci biir. Parce que dañoo album boobu dañ, c'est l'album le plus vendu dans l'histoire du hip hop galsen.
Dëgg la.
Dañ koo jaayee jaay ba boo ñëwee dañ naan la cassette bi jeex na, mais pochette yaa ngi nii, boo bëggee nga jënd photo bi, nit ñi di ko jënd.
Dëgg la.
Temps yooyu 7FM ñu ngi ko doon def ci rond point Sandaga, yaa ngi fàttaliku li ma lay wax. Saw Karim nekk fa. Kolos nekk fa. Ñeneen ak ñeneen nekk fa. Boobu animateur daf doon xam gëddam, xam liggéeyam te di ko defee ni mu ko war a defee. Artistes yi itam xam seen bopp, di ko defee ni ñu ko war a defee. Boobu xàjj ak seen amagul woon nii. Ñëpp dañu doonoon benn. Show bi ça existe, mais dafa am nuñ koy defee. Ci sama xalaat bu gàtt, Alaaji.
Non, dëgg la, parce que partout dans le monde noonu lay demee. Ah. Kals, boo demee États-Unis tey, producteurs yi, mais bu ñu produire album ba mu génn, ñoom ñooy taal seen oto seeti animateurs yi.
Dëgg la.
Ne leen album bi moo génn.
Dëgg la.
Bëgg nañu nga def ci sa liggéey. Bëgg nañu àdduna dégg ko, mu ànd ak cachet.
Mës naa gis Ruff Ryders, daguma la, Ruff Ryders ñu génnee album, dem seeti ji animateur, jóge ji États-Unis dem Skyrock en France.
Maa la wax.
Seeti animateur, jox ko caabi oto ak kër.
Maa la wax.
Loolu maa ko seetaan.
Waaw, mais c'est parce que.
Caabi oto ak kër.
Mais c'est parce que rajo mooy jaay album.
Waaw.
Mais tey gars yi ci seen promotion bopp la ñu ne. Fu mu nekk nii, la musique sénégalaise amul kenn ku koy promouvoir.
Ci seen bopp la ñu ne.
Ñi nga xamante ni ñu ngi ko doon def tey, ils sont devenus des stars du média.
Wallaay.
Donc ñi nga xamante ni ñoo ci toll tey ñoo ko war a def. Alors que yoon bi ñu nekk nag du yoon bi baax. Nañu fexe dellu si te jéem a jaay suñu musique bi. Ndax buñ ko jaayul, kenn duñu ko jaay.
Mais yéen am ngeen ci part de responsabilité.
Waaw, mën na ne.
Part de responsabilité bi mooy yéen ñi xam mbir mi, am ci gis-gis, maîtriser ko. Maa ngi gis Alaaji Demba Gise ci live bi, lii rafet na trop.
Waaw.
Mu lay defal ay kër.
Sama xarit.
Waaw, Demba Gise mi ngi waajal le 9. Ndeysaan, moom dafa ñàkk ñaan nag.
Waaw.
Xam nga ñu invité Youssou Dieng, nga dugg ci live bi di ko defal lii.
Waaw, moom artiste la.
Waaw, Demba.
Demba artiste la.
Nit ku baax la, Demba.
Kal sa xam lan mooy artiste?
Waaw.
Borom xol bu rafet.
Wallaahi.
Artiste mooy bëgg nawleem. Artiste mooy bëgg artiste nu moom. Demba waxam bëriwul.
Déedéet.
Te muy ndaanaan bu mag.
Walaay, dëgg la.
Di liggéey liggéey bu am solo ci réew mi ak bitim réew.
Dëgg la.
Te kenn dégg ko ci dara.
Walaay, dëgg la, Demba.
Donc.
Bërki démb bi mu yëgee dëj bi, mu waroon a tëgg anniversaire am le 26.
Ndeysaan.
Daf ma woo ne ma: "Kals, spot bi daw RFM, waxal ma waa service commercial ñu arrêté ko parce que damaa bëgg a pousse date bi, yóbbu ko ba le 9."
Arrêté ko, Ndeysaan, yamu ca, dafa sol ay dàllam ñëw ba ca dëj ba koroog.
Ndeysaan.
Fa la yendoog ñun. Ba mu jógee Almeria fa la ñëw toog di naxarlu.
Wallaahi.
Te nag moom waxuma sax digganteem ak Waly, waaye Pendo. Pendo ki na juufa yaayam. Waaw, loolu moom xam naa ci dara.
Ndeysaan.
Donc moom ku ñuy dafa bokk ci ñi ñuy jaale. Tubaarkàlla, Adja Faat Kiné Diouf jaale.
Macha Allah. Je disais tout à l'heure, am ngeen ci part de responsabilité. Youssou nag, man dama jàpp ni yaa ngi ñuy nax. Waaw, dama jàpp ni man personnellement Youssou daf ñuy nax.
Lu tax?
Waaw, da nga may laaj lu tax mu ñuy nax.
Lu tax mu ñuy nax?
Parce que Youssou boo bu la dugalee ci otoom, bu la joxee nga déglu, sa xol dafay sedd. Ci ñaar laa ko teg.
Ban ak ban?
Musicalement ak bind bi ak fi mu teg affaire bi bokkul ak fi ko gars yi teg. Habib Diaw nee na merci Youssou Dieng, merci yi moom bëri na ci page bi.
Ndeysaan, jërë ngeen jëf.
Ah, Alima Diagne aussi, ay kër ngir yow. Mbathio Diop, dinaa ñëw ci yéen ci kanam. Youssou daf ñuy nax parce que lu tax ma ne daf ñuy nax. Wallahi azim, man li ma lay wax ni, xam nga yow, man musique bu ma gaañ yombul.
Dëgg la.
Ah, mais li muy def, man xam naa ni bu dee da ngaa bëgg musique dong, soo ko dégloo sa xol dafay sedd. Dafa am hommage bu mu def ci yaay. Dama bëgg ñu déglu ko tuuti dellu si.
La fay, xanaa ma jéem di jéem di la teral. Mënuma la fay, xanaa ma jéem di jéem di la bégal. Mënuma la fay, xanaa ma jéem di jéem di la teral. Mënuma la fay, xanaa ma jéem di jéem di la bégal. Naaju jabaar tàngaayu waañ taxuñu ma sëdëñ. Ma xujaag biram ngóor juga ñongoloorub séeréer mama aramay sa yaay mama doy sa baay oo mama. Yaayu Amadou, yaayu Asdaleek Papa Samba Siñoor Bay, yaayu Mohamed Jibi Mbay, yaayu Dudu jàpp seen jigéen jabaay ma ko jaag biiram góor juga ñongoloorub séeréer, yaayu Asmalik Dra mbëggeel gi ci yaay yërmandeeg coofeel ànd ak coono mbokk ndeyum Ramatulaay Aminta Jeng ak may sa dumbe jaam ak xar jàpp ay dëjëng yaayu sali yéenu super jaay baayu umi jabaay ak Rama Jaay jigéenu Mbore Jaay jigéenu Amat Mbay Jaay aram fey seen mbokk ndeyum Faatu Fay ak sige yaayu Samsu Dimba xar jata seen yaay astu fay mboor ak Fafana la ñu bokkal baay mi jigéenu jara njaay du ma fay, du ma fay.
RFM 94.0.
Du ma fay, du ma fay yaay booy sa yaram bu sama yaram tàngaan say nelaw bi nga jëgët jëgëte yóbbu la bi yaay sama sànre.
Eli neex na waaye.
Dafa fekk mari sa yaram ne yaayu Mansour Mbaye ak Baba Dia yaayu Asan Mbaye. Du ma fay, du ma fay sa ñàkk nelaw yu metti barke doomam ci suufi dëggu yaay eey jabaay daaro xari jeey ak may sa xari jeey ma kumba ko dog mbaa ma jama Yaasin daawur mi ci looro njàppe faati mbor sa bukar paate ñu ndey mi sella baay mbor sa maa Sëñ sengay baay.
Wallaay ndeysaan. Ah Youssou, fi nga ma yóbbu foofu sori na de.
Yaay awa jaay.
Ah, yóbbu nga ma ci sama kilifa gi de. Sa yooxu boobu. Xoolal kër, xool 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 xoolal ñi ñu def nii. Xoolal, gersul sa ginnaaw rek ngir Yàlla. Xool xool ni ñu la defalee ay kër. Tellement dañu bëgg. Ah wallaay seen xol ni mu seddee, Maymuna moo la defal loolu. Nee na tellement dafa kontaan. Mais macha Allah, ah sama cat ak sama catu morom, mais El Hadj Youssou.
Mais Jaajëf, jaajëf.
xol yi tooy na. Wallahi wallahi wallahi, xam nga li Olof Njaay naan gis nen ni nen a ngi moom.
Yàqul dara.
Waaw, yàqul dara. Ah man je l'assume, wax dëgg Yàlla nëbbuma ko. Man dama bëgg Youssou Dieng.
Ndeysaan.
Loolu Yàlla moo ko def.
Bilaay xam naa loolu maa la
Man dama ko bëgg, xam nga lu tax ma bëgg ko?
Déedéet.
Alaaji Assane Gueye mooy sama référence ci réew mi. Man nëbbuma loolu.
Ndeysaan.
Alaaji Assane Gueye daf ma jàng ci moom ni nit da ngay bëgg nit bu yiw.
Dëgg la.
Ak nit bu baax.
Dëgg la.
Te Youssou Dieng dafa yiw.
Super yu sax.
Non, wallahi lazim.
Ba pare am dignité, am responsabilité, am personnalité.
Man non du xam nga Wax yi xew léegi nii. Man ku ma xam-xam ne ay site internet ak yooyu man yitteelu ma.
Bokkoo ci.
Nekkuma ci buzz yooyu.
Lay dëgg.
Man li may wax dama ko gëm, barki Serigne Babacar Sy bi ma yaakaar.
Lay rawal.
Ah, moi je l'aime tellement parce que dafa bëri valeur. Loolu rek laa ko bëgg.
Teral naa la ci ndax.
Voilà, loolu laa ko bëggee. Youssou Dieng, li nga def nii lan la, son bi?
Waaw, au fait son bi sama yaay laa ko way nag.
Ndeysaan.
Ah, jabaay ma xujaag biram góor.
Macha Allah.
Ñongo lorub séeréer.
Macha Allah.
Daaru xari jéeg mi sa xari jéey.
Ndeysaan.
Jaare decce mi ci tubarkàll ngaay. Xam nga dama gis ne gaa yi léegi woyatuñu woy yu sedd yi. Te Thione Seck mi ñu ubbee ci suba ba léegi, ci musique bu douce.
Mais lu tax nga woy sa yaay?
La tasee àdduna. Waaw, sama yaay nag, ndeysaan, je voulais juste lui rendre hommage. Ndax dama woy sama papa. Mais bi ma woyee sama papa, dafa diisoon ci man.
Alaaji Papa Dieng.
Ah, te sama yaay mérité na way. Ndax Kals, xam man bu ma duggee fii du may bëgg du ñëw RFM quoi.
Lu tax?
Lu tax?
Waaw, parce que xam man fii laa juddoo.
Médina.
Est-ce que xam nga am na ko, honnêtement am na ko ma ko wax sànq, Ablaye Aïdara. Mu ne ma mbaa xam nga ni Youssou Dieng suñu Youssou Dieng la parce que fii la juddoo. Wax nañ ma ko.
Fan la Juddoo? Médina wala?
Oui, Médina.
Sama kër maam ngi. Fa laa gaare léegi sama oto. Sama kër maam mi ngi nii.
Ndeysaan.
Sama kër maam, sama kër pap mi ngi rue 6 angle 15. Donc fii dama doon dugg ci kër gi jël Njaga Njaga Ndour. Je salue de passage, ñu jéggi tali seetaan football yi Wembley. Aziz Dieng sama rakku papa la, daf ma doon yónni ma dugg ci kër gi. Dugg ci néegu Youssou Ndour. Fekk fa Kara muy nelaw, ma yee ko ne ko Aziz nee na nga jox ko.
Est-ce que xam nga bizarrement kan mooy seede li ngay wax nii? Sama téléphone a ngi nii, bëgguma wane message u jàmbur.
Ndeysaan.
Alaaji Mara Dieng.
Waaw, wax na dëgg.
Barki Serigne Babacar Sy.
Ndeysaan.
Taalibe Cheikh bi.
Bilaay ndeysaan.
Mooy seede lii Mara, message baa ngi nii.
Waaw, moo tax fii sama kër la.
Dëgg la, yow Youssou da ngaa bokk ci kër gi.
Man Waly sama liggéeyukaay la. Waly sama jarbaat la, sama rakk la, sama xarit la.
Wallaahi.
Waaye man fii mooy sama kër. Ndax man, Abi, Buuba, Ngóone, Ndey Seynabu ñoo ma yar.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la.
Youssou dafa amoon benn rakk ju ñuy wax Karaja. Mu ngi dëkk rue 10 angle 15. Nekkoon l'habilleur de Youssou Ndour.
Daan ko solal.
Waaw, ba pare doonoon rakkam. C'était la seule personne qui dormait avec Youssou.
Nu mu tudd?
Karaja. Mi ngi Paris. Kooku ñaari kër la amoon ci Médina, mooy kër gi ak sama kër pap.
Te Youssou lim lay wax da nga ciy mën a dut baaraam.
Ndax ah laay li may wax kenn du ko dindi.
Ku fi juddoo kay.
Man li ma mën a wax ci Youssou Ndour, ñi ko mën a wax ci réew mi bëriwul.
Déedéet.
Ndax ni xale yi di toppee Wally laa ko doon toppee. Àll Seck ak Mori Thioune ñoo ma yar, ndax Mori sama mag la.
Ndeysaan.
Ñoo bokk ndey. Dañ doon gunge àll ak Mori, toppaleen ñuy dox ba dugg ci biir kër gi, ñu taxaw ci angle bi. Tous les samedis soirs wala dimanche, Super Étoile dañ doon football fii ci Wembley. Man je voyais Youssou Ndour muy football.
Comme ça.
Ñu toog di ko seetaan.
Ndeysaan.
Tu vois, donc yooyu nga xamante ni sama jeunesse la xewee, ma foowee fii tumaani ñoo foowandoo.
Coiffeur bi.
Màggandoo, waaw, tu vois, gars yi di samay xarit.
Ndeysaan.
Kër gi ngeen rajo bi jàkkaar loolu di kër ñoom Moussa Thiam. Tafa Thiam mi nga xam ne ingénieur de son. Seen kër a ngi nii en face.
Dëgg la. Dëgg la.
Am nañ sœur boo xam ne sama maam lañ ko tuddee, Oumy Gueye Thiam. Ñu tuddee ko sama maam Oumy Gueye Ndiaye, ndax Oumy Gueye ak Maguette Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay.
Wallaahi.
Maguette Ndiaye jur Papa Dieng mu jur ma.
Ndeysaan.
Kër Oumy Gueye ngi kër Kër Maguette Ndiaye salon ne ci Rue 6.
Alaaji Papa Dieng. Wallaahi. Wallaahi.
Donc day sama béréb quoi. Mais boo gisee ma woy sama yaay, c'est parce que dafa daj ay coono ci sama éducation. Xam nga booy Medina dafay të. Man bi may xale dama xawoon të. Waaw, dama màggee yaru, mais bi may xale
Da nga të.
dama tëwoon trop.
Lan moo nekkoon sa histoire ak sa yaay?
Waaw, dafa seetaanul. Bi nga xamante ni sama papa dafa taxaw pour def éducation ci man, sama yaay bu opposé woon rek damay am problème. Mais daf ci neutre. Bu ma jugee, xam nga diggante rue 15 angle 6 ak rue 13 angle 12, ça fait 3 minutes de marche.
Bu ma dawee sama kër papa ñëw, defe ne bu ma ñëwee damay sauver, mi ne ma du fi. Ah, daj ay coono ba pare sonalu ma quoi. Waaw, sonalu ma.
Yaay ju la feexal.
Waaw, sonalu ma ci tey nga may ma or, sonalu ma ci tey nga wàcceel ma oto. Sonalu ma ci tey ma tukki. Daf ma noppal quoi. Waaw, te noppal googu mu ma noppal nag moo tax ma ne ko mënuma la fay, xanaa di ñaan rek teral la, di ñaan di la bégal, waaw.
Waaye nga seddal xolam nag.
Waaw, dañuy jéem rek.
Ba bu ñuy tudd ñu baax ci réew mi.
Waaw, xam nga loolu.
Yàlla def nañ dañ la ciy boole.
Ma ngo, xam nga éducation boobu, man ku ma sopp rek yar nga ma soppee.
Dëgg la.
Ak teggin. Te loolu nag sama yaay ak sama pap ñoo ko def ci man.
Ak tey. Wallaahi Dieng.
Ah, ak Adja Sophie Mbuub.
Ndeysaan.
Doudou Ndiaye Coumba Rose nga xamante ni bi ma ñëwee ci ñoom dañ ma xamal ne ma sabar rek nga bëgg ak aar.
Am naa ay question yu ma jëlee ci ay nit balaa may joxaat Vito mu dugg si ak ay question. Ñii nee nañu ma diggante Youssou Dieng ak sabar.
Waaw, man nag dama juddu ci sabar yi ndax seng-sengay sama maam.
Ne ma Youssou Dieng, à un moment, il avait décidé de quitter le Sénégal.
Non, moi je suis grandi à l'extérieur.
C'était quoi, lan moo nekkoon choix bu lu waraloon loolu?
Moi, à 16 ans, waaw, parce que je suis né artiste et avoir eu la chance de côtoyer Doudou Ndiaye Coumba Rose, ma bokk ci groupe bi, et avec lui, tubarkalla, j'ai fait le tour du monde. Ah, man waaw, man maa ngi màggee diggante Paris, New York, Tokyo ak Bruxelles, tu vois. Chance boobu nag, sabar moo tax ma am ko. Chance boobu sabar moo tax ma dund ko, tu vois. Et man sans musique du ma dara. Waaw, ndax man musique dama koy dund. Gis nga morceau yi may def dama koy man wutuma ay soppeek ay Youssou Dieng kañ ngay tëgg ak yooyu, bu ko kenn xaar.
Da ngay féexal sa xol.
Bu ma koy def sax dama koy def pour man. Waaw, parce que man bëgguma bokk ci kii moo mën ak kii moo dàq ak Waaw, man nekkuma foofu man.
Déedéet, nekkoo foofu.
Waaw, sama bopp laay bëggal quoi.
Wallaahi.
Waaw.
Di bég bu baax Alaaji Youssou ci waxtaan bi tey. Maa ngi jot beneen message qui me fait tellement plaisir. Jili CSB.
Ndeysaan.
Ah, Alaaji Jili.
Un grand
Nee na mi ngi nee na ma nuyul ma sama waa ji.
Kooku nag dafa di royukaay.
Moom Baye Youssou la wooyee de.
Waaw, sama xarit la moom, dafa di royukaay.
Moom waxul Youssou Dieng, daf ma ne nuyul ma Baye Youssou.
Ci la jeunesse sénégalaise.
Ndeysaan.
Ndax tàmbali de zéro ba doon héros.
Ndeysaan.
Te dafoo ci daraay caaxaan. C'est pas, waaw, ma ngoog yombul.
Dëgg la. Dafa exceptionnel.
Muy sama xarit boo xamante ni bu sama bët xonqee bokk na ci ñu néew ñu may gis.
Ñooy taxaw, ku baax.
Bu ma jaaxee.
Nit ku baax.
Ah, wala ma am lu ma bëgg def mu dëgër, damay dem ba bureau fekk ko fa ne ko nangam laa soxla.
Ndeysaan.
Mu du hésiter.
Ndeysaan.
Day génne jox ma.
Ndeysaan.
Boole kook yéene ma. Ah, jiiri du génn lu bëri.
Déedéet.
Mais keroog Sorano dafa ñëw.
Dafa ñëw toog.
Ah, toog, ah, seetaan soirée bi ba mu jeex.
Ndeysaan.
Ah, di nit ku baax. taalibe Sëñ Touba boobu.
Nit ku baax
Ah, di jàmbaar, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah. Alors Vito.
Oui.
Partie bii nag, balaa may yeggale ak Youssou Dieng, yow xam nga ni yaa ngi ci réseaux sociaux yi.
Dëgg la.
Yaa ngi ci ce qu'on appelle showbiz bi. Yan question yi nga foog ni vraiment nit yi bëgg nañu ko laaj Alaaji Youssou Dieng? Surtout ci réseau yi ak yi nga xam ne yaa ngi koy topp.
Alaaji Youssou Dieng, mais xam nga man tam DJ, musique daf ma neex.
Waaw.
Waaw, man dama Man dama bëgg musique te bi mu tegee son bi sànq.
Xale ak dara nga.
Wuy bi mu wuy yaayam Da nga ne sa xel daf la delloo si sa kilifa gi.
Oui, dafa nice.
Sama xel dem ci Youssou Ndour, waaye man wuy bu ma koy dégg daf may jox eeru yaama.
Waaw.
Yaama bu Youssou Ndour. Waaw, dafa mel ni wuy wee yaama wee daal.
Waaw, yaaba la. Waaw, yaama, rythme yaaba la ko Youssou, moo tax Youssou Ndour a mën a way. Waly nee na ma li tax sa way di jafe, da nga bëgg lu jafe trop.
Dëgg la.
Waaw, parce que man damay toppandoo yu jafe. Wax nga dëgg, Youssou Ndour rek laa way. Waaw, parce que moom ci voix de tête dafa garaaw, dafa am ay techniques yoo xamante ni ñu ko fay fekk bëriwul. Te man nag yooyu laay jéem, maa ñemee.
Mais Youssou, diggante Diggante Wally ak ñi mu nekkal génération, ñi mu bokkal génération, ban référence la ñu war a jël ci Youssou Ndour ak Thione Seck li ñu def foofu la ca Bercy en 2008?
Fit moo koy def de.
Waaw, mais mooy ñu ñemente.
Dañoo ragalante.
Dañoo ragalante, mooy ñu yéenawante te joxante cër nag, ndax li am diggante Thione ak Youssou yëpp nag, li tax mu réussir mooy dañu joxante cër.
Le respect a été toujours là. C'est-à-dire que Effectivement, li nga wax ni Youssou, xam nga lu tax mu nekk dëgg?
respect
Li coow li di bari bari bari, musoo dégg wax ju ñaaw ju jóge ci Youssou Ndour dem ci Thione.
dem ci Wala Thione.
Musoo dégg wax ju ñaaw yu jóge kër Thione dem ci Youssou.
Mais Kalsa.
Waaw.
Youssou dafa ne ci woy wi. Bu fekkoon ni
Lu mu wax?
Wax nga ci man lu ñaaw.
Wax naa ci yow lu ñaaw a ñaaw.
Ay waay, guddal fan waay.
Wala nga dégg ni wax naa ci yow lu ñaaw a ñaaw, sunu ndaje bii du yomb, du du nekk.
Tey du
Déedéet, déedéet, déedéet.
Du yomb sama mag.
Du neex, du yomb.
Déedéet.
Donc respect moo commencé jeex ci diggante les artistes.
Nañu bàyyi saaga yi.
Ay saagante.
Nañu bàyyi xaste bi.
Nit ku ne ci sa wet di saaga sa moroom, boo ko ko santul sax, xanaa nga tere ko ko.
Waaw.
Wallaahi.
Waaye santoo ko ko, peut-être terewoo ko ko.
Kon complice nga.
Waaw, complice nga.
Ba pare di affiché wu ak moom.
Di affiché wu. Non, affiché wu bi sax garaawul. Xam nga, bu fekkee ne nit, xam nga nit ci man li ma xam, dafa am lu ñuy wax discrimination. Bu ma jege, kenn war ko wax doomu aadama. Waaye ah, du ma ànd ak yow ci lii, ku ne sañ nga ko. Du ma ànd ak yow ci lii.
Dëgg la.
Man lu ma deful, ku koy def, du ma ànd ak yow.
Dëgg la.
Bu ñu xam ne yow, wax fa dëgg Yàlla, waslu nga ax. Waaye terewoo nit ki ba pare di ko seetaan. Bu yàggee nag dafa am lu muy ndur.
Est-ce que lii dafay confirmer des fois pour ma dëgg? Xam nga, man nag du ma animateur u buzz ak li xew. Wax dëgg Yàlla, nekkuma foofu. Mais est-ce que lii dafay confirmer de temps en temps yenn wax yi nga xam ne mi ngi jóge ci staff Wally di dugg ci internet bi, ça confirme que ni yow àndoo ci yu mel noonu?
Waaw, mais du staff Wally. Xam nga, loolu mooy problème bi, c'est pas le staff, c'est des gens qui Des proches, ça peut être des proches comme ça peut être des fans, comme ça peut être des amis.
Des proches de Wally, on peut dire. Mais pourtant dañuy revendiquer ne ñoom ay proches lañu ah.
Waaw, ils peuvent
Parce que dañ leen di gis ci ay photos, gis nañ ci ay vidéos.
Mais jege Wally yomb na, mais jege Wally taxul nga bokk ci staff Wally.
Mais Youssou, yéen Yéen ñi bokk ci staffu Wally léegi, pourquoi pas yéen ngeen ne bii mooy voie autorisée bi, bu ñu amee pour communiquer, diw bu waxee, xam leen ne Wally moo ko yónnee?
Tu vois. Mais Wally l'a dit plusieurs fois.
À part diw. Mais kan la joxoñ baaraam?
Wally a dit Non, je veux dire, Wally a toujours dit
Parce que loolu yéen dafa mel ni daf leen arrangé. Nu coow li nu.
Non, mais loolu arrangé wul kenn parce que dafa amul sax maanaa. Vito, lii am maanaa ci un chanteur wala un artiste, c'est d'être au cœur des Sénégalais. Et comment être ci biir xolu Sénégalais yi? Mooy sa woy ak sa prestation ak sa yu rafet. Tey nit bëgg nit par force amul fenn.
Déedéet.
Tey nit bañ nit par force amul fenn. Saa ki ngay saaga bëgg nit ñi am xalaat bu ñaaw ci moom, taxul nit ñi am xalaat boobu ci moom.
Dëgg la.
Ki ngay taggit bëgg nit ñi def ko ci seen xol, te deful lu tax nit ñi def ko ci seen xol, du ne ci xolu nit ñi ba ilaa yawmi diin. Donc li am phénomène bu bees la bu ñàkk maana avec la complicité des sites, parce que ñoo leen di tàllal micro.
Yàq nañu réew mi.
Malheureusement.
Ñoo leen di taal caméra.
Yàq nañu réew mi.
Sénégal nag, li fi malheureux mooy dara du fi fajoo. Tey lii jeex fi, mais bu ñëpp taxawoon jàkkaarloog site yi, wax leen lu positif la ñu bëgg, mais mën na am mu saafarawu. Tu vois, Kalz wax na ko léegi, site yi duñ ko woo ba mu dem ba wax, wala ki koy wax loo day doon kum ko leer ni du soppi ay waxam.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Tu vois, donc site yi ñoo ko jël di ko def pour affaire bi. Du problème ah. Benn problème amu fi.
Déedéet.
Li am mooy site yi ci seen biir ñoo nekk di def seen jeu. Nit ñi nag topp ci.
Accepté loolu.
Accepté loolu.
Dëgg la.
Parce que kuy wax lu rafet ak kuy wax lu ñaaw, bu ñu taalandoo, mais kuy wax lu ñaaw la nit ñi dem di seetaan.
Dëgg la.
Donc c'est Sénégalais yi ñoo bëgg loolu.
Mais diggante Wally ak Sidi Diop, yàgg nañ leen duut baaraam ne yéen da ngeen bëgg a tas groupe bu Sidi, parce que jël ngeen ay membre am, jël ngeen ay nangamam, jël ngeen te kenn ñëwul ba ngeen ne ko toogal foofu.
Non. Waaw, est-ce que tax na Sidi tas?
Tasagut.
Ah waaw, kon kay buñ ko bëggee sax te Yàlla dogalu ko du Ah, Sidi ngi tëgg ba léegi.
Du am.
Te mu ngi neex.
Te mu ngi neex.
Neex. Youssou Dieng, tey su ma la tegaloon benn en réalité une caméra, il faut que sama digital bi sax defal ma zoom sur Youssou Dieng.
Kon kay na sant Yàlla.
Lan la Wally soxla jamono bii? C'est-à-dire que en face de Wally Seck, Youssou Dieng, lan ngay wax Wally Seck moment bi? Parce que dama dégg ñetti baat, benn bi nag naqari ma lool. Bi ci njëkk mooy na bàyyi way. Man loolu man dama xamul fu ñu ko jëlee. Ba ca des mooy na bon, yeneen yi sax garaaw nox xoolaat entourage am. Beneen bi mooy c'est normal na defaraat toogaayam, mooy entourage bi et tout ça. Wally doit changer. Mais toi qui es une voix autorisée, lan la sa rakk ji soxla?
Wally, li mu bëgg yëpp am na ko, li mu bëgg yëpp am na ko. Xam nga lu koy firndeel? Ni ko Sénégalais yi def barki dem. Il a tout. Daf ci am loo xam ne ci gis-gisu nit ñi mooy li may wax rek, c'est qui les Sénégalais?
Ñan ñooy Sénégalais?
Ñan ñooy Sénégalais yi?
Dëgg la.
Benn nit buy wax ci 14 millions de personnes.
Dafa néew.
Mais dafa néew.
Dëgg la.
Wally bu bàyyi way, lu muy def? Wally way rek la am di.
Waaw, commerce.
Way rek la xam di. Liggéeyi àdduna yëpp, ku ci ne saa yoo xëyee wala léeg-léeg nga xëy am koo deele.
Wallaay.
Cheikhou Kouyaté barki démb waajuram a génn àdduna.
Dëgg la.
Mu jóge Côte d'Ivoire ñëw.
Dëgg la.
Dem ca bàmmeel ba ak tiis ak naxar, ñaanal baayam bu baax ba. Ba mu paree, lu mu def?
Ma defaraat question bi, lan la soxla?
Kan si?
Wally.
Soxlawul. Wally lu mu soxla, li mu déggoo li ma wax, nee naa la am na lépp, li mu soxla yëpp am na ko.
Donc c'est quoi la suite de Wally Seck?
La suite de Wally Seck, c'est juste concentré wu ci carrière am.
Mais percée
Est-ce que dafay marqué pause?
Ah waaw, bien sûr.
Ñaataat?
Bon, on sait pas.
Yéen a ngi ciy waxtaan.
On sait pas. Waaw, am na ay concerts yu ñu annulé, am na ay contrats.
Wala teel na ngeen xam?
Annulé. Non, mënuñu déterminer wax ne Temps bi la.
temps bi.
Lu jóge ci xol rek, ci xol lay dem.
Dëgg la.
Lu waaye di def rek, xol a ciy jiitu. Bu xol bi ko nangoo rek, il va démarrer, incha Allah. On devait aller en Côte d'Ivoire et en Guinée. Ah, mais Yàlla def ñu doon jokkoo boobu ba léegi ak producteurs yi, ñu doon nit ñu baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Gëm Yàlla, bon, accepté ñu annulé.
Ñu naan.
Mais
Il y avait des soirées de gala.
Alors, oui, Vito, rapidement.
Seen percée internationale Wally Seck, parce que albumu I Wanna Be Free, ñu bëri dañuy dut baaraam ne yéen li ngeen ci bëgg amu leen ko.
Douter.
Ah Mais si, album bi.
li ngeen ci doon xaar amu leen ko. Parce que disque d'or lañ doon dégg.
Waaw, waaw, mais Wally dafa génne album rek, ñuy wax waxi disque d'or, dañu tooñ Wally, tooñ ñu ñun ñi.
disque d'or,
Man de dama, c'est-à-dire que en réalité dama gisagul benn vidéo sax bu mu ko décréter moom.
Mais Vito.
Wala moom bu mu wax ni moom laa bëgg. Ah non, honnêtement gisaguma ko.
Album Wally Seck, cinq personnes yu néew yu ci liggéey. Ci laa bokk.
Ndeysaan.
Durant 4 ans. Man Youssou Dieng cundum maa yor album bi di ci liggéey 4 at.
Ndeysaan.
Toog naa 3 mois yoo xamante ne damay def une semaine Dakar, une semaine Paris, une semaine Dakar, une semaine Paris.
Man doon na xam naa ci dara.
Ba album bi di génn, man day mosuma wax ne disque d'or la ñuy indi.
D'accord, alors Youssou.
Léegi.
Waaw.
Kals.
Waaw.
Boo demee tey, boo fan yi boo amee chance dem Paris. Demal nga dugg Fnac, nga laaj ban album mooy def meilleure vente. Waaw, mais ñun dañu contrôler disque d'or ba di ba di ko réclamer.
Déedéet. Déedéet, déedéet. Alors Youssou Dieng, waxtu bi dab na ma. Y a tellement de gens qui me réclament partie 2, partie 2, partie 2. Incha Allahu rabbi dinaa def partie 2.
Wala ñëwaat Samedi.
Non, dinaa def partie 2 pour Youssou Dieng. Dinaa leen wax kañ la te dinaa ko annoncé. Awa Diallo nee na ma xol sedd na. Kals.
Ndeysaan.
Youssou, li ma gën a retenir nag ci émission bi, yàgg naa def émission, mais jërëjëf, merci Youssou Dieng. Mi ngi na la ci kaw, boo tourné rek moom nga njëkk a gis. Bamba Anne nee na merci beaucoup grand Youssou Dieng.
Bamba Anne, pareil. Tout le monde.
Respect bi ak gërëm bi ak sant bi ak seede yi, man moo ma gën a marqué tey ci suñu waxtaan man ak yow. Man aussi ma lay gërëm. Ah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la sant. Xam nga lu tax ma lay gërëm, Youssou? Disponibilité bi ak cër bi mu ma jox man te ma xam ko.
Ouais, surtout.
À chaque fois bu ma ko soxlaa ci dara, barki démb rek def nañ plateau ci télé bi ma ak yow ak Mado, ñu waxtaan ci lu bari.
Ndeysaan.
Tey ma soxla waat la, nga bàyyi waat sa ay yitte te xam ne yaa ngi ci ay xat-xat, yaa ngi ci naqar, mais mu ne ma dinaa ñëw.
Donc loolu ma koy seede di wax ni que ni nga mel nii, nii la Sénégalais yi bëggee. Reste comme tu es, parce que nii mooy Youssou Dieng. Lan mooy sa ay kàddu yu mujj? Lan ngay tàggatoo ak Sénégalais yi?
Jërëjëf Kals. Ah, yow laay remercier. Yow, coow li coow li yow la. Ah, léeg-léeg nga am envie wax, daje ku yàq say wax. Léeg-léeg nga am ak envie wax, daje ku couper sa appétit ba dootoo mën a wax. Wala nga wax ba pare ñu soppi say wax. Te yow da nga bokk ci ñu néew ñoo xamante ni j'ai envie de partager ak yow ay waxtaan, ndax dañu bokk bëgg-bëgg, dañu bokk nattu, mooy que ne la culture et la musique sénégalaise la ñuy défendre.
Jërëjëf.
Tu vois, donc loolu dafa am solo. Ah, li ngay wax léegi, tëjee ko ci Sénégalais yi, lu ñuy wax, mais Kals, c'est ça les Sénégalais. Sénégalais jàmm la bëgg, Sénégalais lu rafet la bëgg, Sénégalais lu baax la yéene moroomam. Donc ñi nga xamante ni ñi ngi am mbégte yépp ci émission bi, ñu ngi leen koy delloo. Leen wax ne loolu moo la fi tax a toog, loolu moo fi tax a toog Vito, loolu moo fi tax a toog, loolu moo tax rajo bi jug. Donc nañ ñu gën a rafetal jëmale ci suñu biir. Kals, dafa am lu am solo ci doomu jullit, mooy mu am yar. Ndax yar ci la lépp xaj. Tu vois.
Jërëjëf.
Te yonent bi bañ ko ne kan mooy jullit, dafa ne ki jullit Yu mucc ci loram ak ci làmmiñam.
gën. Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, donc ñi wax lu ñaaw di jëmale ci nit ñi.
Xamuñu.
Xamuñu lu.
Jërëjëf Youssou, kontaan naa. Vito, bég naa ci yow, mais partie 2 bi dinañ ko def. Incha Allah, waxtu bee jot parce que journal baa ngi ñëw. Mais jërëjëf, merci Vito.
Merci beaucoup.
Voilà.
Bàyyi la comme waxtu bi xoj na la, may naa la sax ba tàggatoo.
Jeex na, jërëjëf. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci ànd bi ak ñun. Ça a été un plaisir de vous servir. J'en profite rapidement pour souhaiter un joyeux anniversaire. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax Maysa Mbow, marché Bukot bu Ziguinchor. Mi ngi ànd ak ñun di ñu déglu, mais damay profiter également souhaiter un joyeux anniversaire bu baax a baax a baax. Sama gars yi, message yi bëri na, mais jéggal leen ma ko. Mais happy birthday à Ndioufa, di souhaiter un bon anniversaire à di souhaiter un bon anniversaire Kale taala ma loolu, taala ma loolu, di souhaiter un joyeux anniversaire à Mariam Thiam, madame Dem borom Italie, le 30 mooy anniversaire am, di ko béggee bu baax a baax. Merci beaucoup Ndiouf, di leen béggee bu baax a baax. Et puis on se donne rendez-vous demain. Sama xarit bi également Momika, moom it ma ngay waajal suba ak waa Génération Futurs Médias. Jaajëf les gars et à samedi prochain, inchallah.